Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen fàttali bisu màggal wu njëkk ki ñu gën ko miin ci màggalu Daaru Xuddus, te muy bis boo xam ne mooy bis bi nga xam ne ci la ku baax ki taseeg boroomam, delluwaat ci boroomam. Bis boobee di bis yi nga xam ne bokk na ci bis yu ko gënal ci bisam, ci ay bisam. Muy bis boo xam ne waa Daaru Xuddoos nag ñoo am tawfiq ak jagleeg doon jëwriñ yi, ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko njëkk a woote. Kon ñoom am nañ ci jagle boo xam ne buñ ko bokkee murid yëpp it am nañ seen jagleeg bopp. Mu doon bis boo xam ne ñoom it daanaka lépp luñ doon war a defal Cheikh Moustapha dañ ko far dëxëñ ci bis biir bis boobu. Mu mel ne bis la boo xam ne bisu murid yëpp la nag. Ñoom ñoo am jagleeg di ko taxawu, di ko woote, waaye buñ doon xool day mel ni sax ñaari woote la. Woote màggalu Daaru Xuddoos yi nga xam ne mooy bis boobu, waaye woote tase gi nga xam ne moom la sëriñ bi taseeg boromam ci bis boobu, mu delluwaat ci boromam. Waaye loolu moom bis boobu kon murid yëpp ko bokk. Waaw, bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi dajeeg boromam, bis boobu bisu murid yëpp la. Waaye nag Yàlla dogal na waa Daarul Xuddoos ñoom nag ñoo am jagle gi, am tawfiix doon jëwriñ bis boobu. Mel ne murid yëpp war nañ cee ànd, seen yoon war na cee ne. Nii nga xam ne bisub safar bi nii mu mel, nga xam ne murid yëpp la dañu yëg ne lii kat bisu murid yëpp, waaye bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi dajeeg boromam, delluwaat ci boromam, bis boobay defe naa képp koo xam ne aju nga ci Sëñ Tuubaa, bis boobu kat sa bisa. Bis boobu kat bis la boo xam ne bisub ñaan la, bisub ñaan la. Bisub ñaan nag, ñaan moom kenn ku ne xam na ni mooy ngànnaayu jullit, te nit du baax a baax a baax ba weesu ñaan, nit du baax a baax ba weesu nu war koo ñaanal, ndax baax mi ngi yem ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te julli ci yonent bi nga xam ne sunu borom moo ko njëkkee ànd ko malaayikaam, digal ko mboolem ñi gëm ñëpp, julli googu ak ñaan la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ginnaaw moom moo weesuwul ñu war koo ñaanal, kon lu jaam màgg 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 du weesu it ñu war koo ñaanal. Kon bis boobu bisub ñaan la, bisub ñaan la, bis la boo xam ne dañ cay daje di ko dundal ci sunna, di ko dundal ci sunna, jàng alxuraan na ko Cheikh Moustapha digle woon, jàng alxuraan, jàng xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi def, tudd Yàlla, defar ay xéewal jox ko ñooñee nga xam ne ñooy amal loolu, ak dimbale ca néew yu doole yi. Ak bu lépp noppee waxtaan ak murid yi, delluwaat leen ci Yàlla. Bisub loolu la. Cheikh Moustapha it noonu it la ko digle, am na nu ko digle woon ci jumaa ji, barab yi ñu war a taxaw di fa jàng ci alxuraan ak ci xasida, am na nu mu ko nosee woo xam ne suñu boppam la, woo xam ne moo xam la tax mu defoon ko noonu. Loolu it mel na ne Am na sax nag ci murid yi, ci waa Daaru Xuddus yi, ñoo xam ne ña ngay taxawal at yooyu yëpp, ña ngi ciy góorgóorlu di ko jéem a sàmm, di ko jéem a dundal, di ko jéem a defee na ko sëñ Cheikh Moustapha waxee woon, nam ko waxee woon, ña ngi koy jéemee noonu. Nga xam ne lam ca yéene woon, xalaat ko ci, bëgg ko ci, ñoom ña ngi koy jéem a amal noonu. Loolu it murid yëpp war nañ cee ànd ak ñoom murid, ndax lépp ci sëñ Tuubaa la jëm, lépp sëñ Tuubaa dañ koy defal. Cheikh Moustapha la tax mu digle woon ko it, bëgg murid yi defoon ko seet nam gëne, nam xalaatee noonu lay amee njëriñ ci ñoom, am njëriñ ci kañ koy defal. Noonu la ko digle woon. Mooy noonu ma ko ñu koy jéem a organiser ñoom ci jumaa ji. Ñu ngi ciy góorgóorlu at yi yëpp, ñu ngi koy gën di yaatal waxtu ne, ba ren jii gën nañ ko yaatal. Kon nag bis la boo xam ne mbooleem ko yaakaar sëñ Tuubaa am nga ci wàll. Mu doon bis boo xam ne bisub ñëpp, murid yëpp daal war nañ koo yëg, war nañ ci yëngu. Fi ne bis nii nga xamante ne bii, bis bii Cheikh Mamadou Mountakha digle woon, muy bisub zikkër bi weesu, nga xam ne bisub alxuraan ak xasida la ak tudd yàlla ak ba ko jiite woon daaw, nu mel noonu sax moo ci baaxoon ci bis bi. Mu doon bis boo xam ne murid yëpp, ñëpp a koy dund. Yendu ci dëkk bi, xëy na ca ba fajar jotaat, xëy na ca tàmbale ko ca fajar ba fajar jotaat, ñëpp yeewee ko. Nga xam ne bis la boo xam ne xelu murid yëpp daa dellu, dafa war a delluwaat ci seen borom. Bis ndax bis bi sëñ Tuubaa dajeeg borom, bis bi sëñ Tuubaa delloo ci borom, bis la boo xam ne murid yi war na koo fàtte, bis la boo xam ne murid yëpp seen xel war naa delluwaat ci seen borom subhaanahu wa taala. Nga xam ne kon bis la bu nu war a wéttalikoo sunu borom, noonu ko Cheikh Mountakha diglee, nga xam ne ñëpp dañoo xëy ne ci taluñ dara, ne ci ndigal loola. Bis bi yëpp, bis boobu, bëccëg ak guddi ga, noonu nii moo ci baaxoon dëgg-dëgg, nga xam ne murid yëpp ay maase ànd, ñëpp a koy yëg, ñëpp ay yëg ne am na lu xew. Waaw, muy bisu fàttaliku, fàttali jaam ñi seen borom, te loola it dara gënu cee am solo. Yendu di ko tudd, di ko wéttalikoo, di ci alxuraan ak xasiida ak sikkar. Loolu moo ci baax ci bis boobu sax dëgg nag. Waaw, te it bu fekkoon ne yàlla dafa def mu mën a am it, am ba noppi, buñ demee ba waxtu fajar wa, waxtu wi nga xam ne sëriñ bi moom lay julli ci jumaa ja, bu sëlmalee waxtaan ak mbooloo mi, yeewi leen, day daal di mat sëkk nag ci nosi loo ko Cheikh Moustapha nose woon. Ndax ñi nga xam ne ñi ngi koy taxawal di ko amal, di ci góorgóorlu, lool képp rek moo leen ci dese, muy taalib yi koy amal, muy sëñ Mbàkke Lo, ñoom ñi nga xam ñi ngi ci jumaa ji di ko jéem a dundal ci anam googu, ak yeneen murid yeneen feneen di ko jéem a dundal. Waaye ñoom ñi ni ci di ko jéem a dundal ci jumaa ji, seen organisation boobu, loolu képp moo ci des. Waaw, muy loolee Cheikh Moustapha boole woon ci te amagut, te loola it mënta doon kàddu taalibe, kàddu kilifa la mën a doon. Loolu képp daal mooy li ci des, loo xam ne bu ci dolli koo rek la Cheikh Moustapha waxoon lépp daal dinay am. Te xalaat Cheikh Moustapha nag mooy xalaat Sëñ Touba, xalaat Cheikh Moustapha mooy xalaat Sëñ Touba, ay waxam mooy waxi Sëñ Touba. Kon nag lam xalaat ne lii ku ko def ci bis bi danañ ci daje ngërëmal Sëriñ Touba, loolu yi moom képp ku fexe ba amalee ko noonu, def nga lu am solo, def nga lu am njëriñ. Kon nag ñoom ñooñu, murid yëpp war nañoo ànd ak ñoom ca loola ñuy def, ak feneen fu ko murid mën a dundalee mu dundalee ko fa. Waaye ñoom ñooñu la ñuy def daal, képp koo xam ne mën na ci ànd ñoom, ànd ci ñoom, jàpp leen, taxawu leen ca. Fexe it képp koo xam ne mën ngaa fexe it ba loola kilifa yi jot ci ba mën koo mottalee noonu, dana am njëriñ lool. Waaw, muy lool rek a des ca la ñuy jéem ñoom foofa. Lépp lu sëñ moom soo waxoon ca bis ba rek, ña ngi koy jéem a amal ca jumaa ja. Loolu képp moo ci des. Muy nag bu noppee nag ñu dellawaat leen ci waxtaan ak ñoom, dellawaat leen ci yàlla, te loola ab dong mënu ko, loolu kàddu kilifa rek ko mën.
Waaye ñoom lañ ci seet, lañ ci mën daal, nga xam ne lii moom ab dong mën na ko taxawee, lépp la ci sëñ Moustapha bëggoon amal nañ ko. Ca na mu waxee woon ñu jàngee ko alxuraan ji ak xasida yi. Léegi loolu rek a des, muy nag kàddu kilifa googu képp moo ci des, muy waxtu woowa bu jotee kàddu kilifa yëkkati ko, yeewi mbooloo, waxtaan ak ñoom, dellu leen ci Yàlla, yeewi leen. Waaw, kon nag bis la boo xam ne daal ñëpp war nañ cee jàpp, ñëpp war nañ cee ànd, xam ne bis bi Sëñ Tuubaa taseeg borom, bis bi Sëñ Tuubaa delloo ci boromam, ku yaakaar Sëñ Tuubaa ku ne sa bisa, ku yaakaar Sëñ Tuubaa ku ne war na ko yëgee noonu. Ku ko buñ ko defee daal bisub waa Daaru Xuddoos rek, muy ni nga xam ne muy màggalu kër, dana mel ne gisee ni waroon naa gën a mën a yaatu noonu, ndax bisu Sëñ Tuubaa dee woon daal defe naa ne bis boobu du bisub kër, bisub ñëpp a. Waaw, te xam nañ ne waa Daaru Xuddoos nag ñoo am jagleeg ak tawféexu nag doon buntu ba, doon jëwriñu bis boobu, di ko taxawul ñëpp, di ko wootal ñëpp, di ko dundal ñëpp. Waaye nag ñëpp ko war a ànd ak ñoom, fenn fu murit ne war na koo dundal fam ne, war na koo jaral bàyyi ko fa mu bàyyi ko it ñëw ci dëkkub Sëñ Tuubaa bii nga xam ne bis booba joxoon na ndigal Cheikh Moustapha ngir mu dajale ko ci mbooloom. Kon bis la boo xam ne fu mu jotee murit yëpp war nañoo daje Touba, ndax ndigalu Sëñ Tuubaa la woon. Kon nag bis boobu def naa ko xam nam demee dëgg-dëgg, da nga ko gën a jox gëddaam, da nga ko gën a fonk, àndandoo ko waa Daaru Xuddoos yi. Waaw, kon nag noo ngi leen ci labiré, leen ci yee bu baax a baax, di leen ci wooy bu baax a baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.